Gentleman, l'avanceur de Belawbe. Waaw waaw, mooy samp béjjén noonu. Ndeysaan, tey poids lourd la ñëw. Ndeysaan, Gentleman bu Belawbe. Jëlal ma si Gambaya. Ndeysaan, nee nañ na gaaw na bar. Ndeysaan, xale baa ngoog. Gentleman le phénomène. Waaw waaw, entrée de Sayer. Ablaye Mbodj, l'avanceur de Diokoul. Sayer. Ndeysaan, Ablaye Mbodj alias Sayer Ndama, l'avanceur de Diokoul. Waaw waaw, samp na béjjén de ci poids lourd. Ndeysaan, Sayer a ngoog. Ndeysaan, jëlal ma Kouré Ndiaye. Sayer Ndama tey. Ndeysaan, Babacar Kama, l'avanceur de Ngana Ndiogu. Waaw waaw, samp na béjjén de fii ci Ngap. Ndeysaan, l'avanceur de Ngane la Zenga de son vrai nom Babacar Kama. Ndeysaan, l'avanceur de Ngane. Entrée de Mame Dib, l'avanceur de Mbel Sob. Waaw waaw, ten a sipa jan no poids lourd ka meke ngel ne Ngap, commune de Diaw, région de Kaolack. Waaw waaw, Kor Mari fe Mbel Sob oxey ngoog. Ndeysaan, Kor Mari Mbel Sob, Laye Ndiaye Ngane. Ndeysaan, tan ɓisiidun l'avanceur Mbel Sob est là. Ndeysaan, waaw waaw, lampion ke champion ka ndokida, waaye sipa xa can wano deba deɓ ka.
Waaw waaw, Fils de Battling Sigi, le roi du Qatar. Ndeysaan, samp na béjjén fii ci xam Boy Saloum, l'avanceur de Kaolack, moom tamit samp na béjjén de ñoo dugg seendoo. Hee ndeysaan, Fils de Battling Sigi, ndeysaan, le roi du Qatar, ndeysaan, l'avanceur de Kaolack. Boy Saloum, waaw waaw, samp na béjjén de. Ndeysaan, ñu ca débat débat.